Jàmm ak salaam. Yaa fi jiitu tey. Maa ngi lay delloo ziar bi. Yaa ngi ci jàmm. Tijaan al Muslim, nuyu naa la. DKR Print, yaayu Serigne Saliou, je crois. Mamad Diop. Salihaat, maa ngi lay ziar yow it. Yusufa Gueye, nuyu naa la. Cheikh Khadim Thian, maa ngi lay nuyu. 17 mars, nuyu naa la yow aussi. Moussa Yabi Diallo, maa ngi lay nuyu. Mama wala Mama, maa ngi lay nuyu. User Mas Cissé from Holland, maa ngi lay nuyu. Lamine Yamal the Goat, Sidi Niass, Aliou Badara Sy, Moussa Faye, maa ngi lay nuyu, di nuyu Fatou Sissoko, madame Faye, di nuyu Soukayna ak waa kër gi yëpp, macha Allah. Ndiak Silla, Ndiak Silla, noo def ak koor gi? Mbaa méttiwul lool ci yow, Silla Silla bi, macha Allah. Sar Ablaye Laay Boo, nuyu naa la. MDS, bindal sa question MDS. Oumar Thiam, maa ngi lay nuyu. Ndiaga Mbay, nuyu naa la. Bamba lay Fay, yow it nuyu naa la. Maa ngi lay nuyu yéen ñëpp, di kontaan ci yéen. Alhamdulillah, alhamdulillah. Comme li may wax, Maam Diop, nuyu naa la. Soppay, non, jëluma la, jëluma la, fii du live yooyu sawaay, macha Allah. Cheikh Ñang, maa ngi lay nuyu lu bare bare. Xalilu Jakite, gëj nañoo déggante, mbaa yaa ngi ci jàmm. El Hadj Jigo, nuyu naa la. Alhamdulillah. El Hadj Yahya Touré, Hadi Ñang, yow it maa ngi lay nuyu lu bare bare, macha Allah. Boubacar Bari, maa ngi lay nuyu. Khalil Fay Biram, Khalil Fay Biram, yow moom temps yi sa yaram dafa tàng quoi, yow moom macha Allah. Temps yi moom sa waay, temps yi moom neexoo deret quoi, macha Allah. Tidiane Timbo, Mansour Anne, nuyu naa la yow aussi. Alhamdulillah, sant Yàlla. Sa question bind ko, sa question bind ko. Fatou Nget, maa ngi lay nuyu, di nuyu Mbay Touré, di nuyu waa kër gi yëpp. Mohamed Bachir Fati, nuyu naa la. Jalbi Issa, moom ni nga bind. Xaadi Ñang, jërëjëf, jërëjëf Xaadi Ñang. Mamadou Ndiaye, nuyu naa la yow aussi. Ibrahima Thomas, Rasoul Design, Amilo, nuyu naa la. Pape Wali, maa ngi lay nuyu yow it lu bare bari. Alhamdulilah. Taal Alioune, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Mauritanie yëpp. Khady Mbeng, grande sœur, maa ngi lay nuyu yow aussi, macha Allah. Solman, nuyu naa la. Lan mooy jullit ci yonent bi? Julli si yonent bi wala jullit si yonent bi? Lin Cissé, waaleykum salaam, nuyu naa la. Mamadou Ngiraan, maa ngi lay nuyu, di nuyu njaboot gi yëpp. MDS, demal suura, non, demal Niama TV YouTube, nga xool vidéo 28, nga avance ko ba 1h22. Vidéo 28, nga avance ko ba 1h22, di nga ko gis incha Allah. Abo Guèye, yow it maa ngi lay nuyu. Adja Zeynab, temps yi raar nga de, fan yi gis naa nag fan yi, macha Allah. Safir Ndiaga Fall, Assane Muslim, alhamdulilah. Ndey Ndiaye, MC Mops ji création, alhamdulilah. Khady Rasoul, yow it maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Luxembourg. Fadel, Fadel, maa ngi lay nuyu yow aussi, di nuyu njaboot gi. El Hadj Cheikh Abdoulaye Dia, yow it maa ngi lay nuyu. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, xam naa à 18 heures on commence quoi, incha Allah. Xorom, maa ngi lay nuyu, naka yëngu yi?
Salaamaaleykum cheikh bi.
Macha Allah, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu wér.
Mamadou Seck, nuyu naa la yow aussi.
Naka njaboot gi?
Mamadou Seck moom mel na ni dafa sawar ci xadis yi. Mamadou Seck moomu damay gis muy dugal ay xadis quoi. Macha Allah, maa ngi lay nuyu yow tamit. Xorom, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Sant bu wér waaye, sant bu wér, ñu ngi jàmm kay.
Na ngeen def ci yëngu yi?
Sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, naka njaboot gi, ñëpp a ngi ci jàmm?
Tey Tey gërëm Yàlla.
Macha Allah. Louise Jurisco, xawma bind mi nag exactement lim doon laaji Jaara, nuyu naa la yow aussi, di nuyu
Sama yaay ji Adja Zeynab, maa lay ziar.
Adja Zeynab, maa ngi lay nuyu. Abdoulaye Mballo, Khadim Bamba, yéen ñëpp maa ngi lay nuyu ah.
Adja Seynabou Diop.
Assane Diouf, nuyu naa la. Xaas Malick Youssouf.
Assane Muslim tamit maa lay nuyu, maa ngi nuyu gaa yëpp.
Youssouf, ci loo nekk? Naka koor gi? Yaa ngi ci jàmm? Abdoulaye Ndaw, yow it maa ngi lay nuyu aussi. Adja Zeynab, yaa ngi ci jàmm? Ali Sène Diop, nuyu naa la. Sarr Ablaye, yow it nuyu naa la. Ah, émission Sud FM bi kay nag, wax dëgg Yàlla moom doy na waar.
Na Buzz de.
Yee, kéemaan la. Te ba léegi ah, man dama seetlu gars yi, dafa mel ni ba ma fa ba ma fa jugee ba léegi ñoom amuñ jàmm de.
Mooy yëngal de.
Dafa mel ni ku fa dem ci loolu lay wax.
Dégg nga Adja Zeynab nee na xoromkatu bokkaalekat yi.
Kookan la?
Adja Zeynab.
Ah, mu ne yow yaa xoromkatu bokkaalekat yi.
Nee na xor
Wax nga dëgg de, bokkaalekat yi day, wax dëgg Yàlla.
Tey benn Baye Fall laa doon waxal fee, mu may wax ay waxu.
Sarr Ablaye, incha Allah. Mu doon wax lan?
Nit ñi daal, nit ñi sànq ñu dañ ko wax dëgg Yàlla.
Non, mais xam nga loolu tamit ñoom loolu lañ xamoon. Ah, ça veut dire que ñoom yu ñuy dégg ñu koy wax nii day nekk lu bees ci ñoom.
Ah, gars yi dañoo sànq ji quoi, Cheikh bi, wallahi.
Non, mais non, ma ba dañ leen a sànq. Mooy comme li ñu doon wax démb rek, ay nit ñi nekk ci réer. Xam nga li ñu doon waxtaanee démb, laay bu démb bi, ku ko mën a déglu dégluwaat dina am solo, parce que problème bi yëpp foofu la. Dafa mel ni comme par exemple koo xam ne, comme ni ma ko waxee rek, koo xam ne dañ ko yóbbu mission ci benn barab, mu dem ba yegg fa muy dem mission, au lieu mu nekk ci service u ñi ko yóbbu mission, mais day wan ginnaaw loolu, dem du topp leneen. Foofu la problème bi nekk. Muslim, jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi lay ziar.
Macha Allah.
Traoré.
Tidiane Timbo, non. Tidiane Non, Tidiane, live démb bi dafa am solo.
Soña, maa ngi lay nuyu baax.
Ok.
Ah.
Kii nee na ki mujjee ñëw, borom mbaxane bu ëpp bi moo gën a ridicule ñëpp. Non mais Adja Zeynab, ça veut dire que maanaam ñoom ils essayent d'exister. Ah, ça veut dire que nit ñoo xam ne lañ xëy na. Abibatu Sané, maa ngi lay nuyu. Xam ay nit lañ ñoo xam ne maanaam ñoom ils essaient d'exister. Ah, te xëy na léegi ak soo demee ne Cheikh Mbacke Sakho, comme maa ngi fi doon waxtaanee rek ci benn waay, benn boy buy dem ci, ah non, loolu émission wu kii bi la, émission bi ñu defoon Sud FM, seen Kana Shop, mooy émission bi ñu defoon jeudi passé. Waaw, tey la mat une semaine. Ah waaw, c'est ça, poudre kafaar la. Émission boobu moom la gars yi di non, ba léegi sàlleegul, ba léegi sàlleegul. Mais nag c'est grave nag, wax dëgg Yàlla. Non, ak it live bi ñu def démb, live bi ñu def démb laa doon expliquer affaire yooyu. Live démb bi moom macha Allah, moom wax dëgg Yàlla live la boo xam ne, parce que yooyu dama ci am na ay jamono ma doon wax naan dinaa ci ñëw. Démb sax nekkul woon lu ma bàyyi xel, ma naturellement la ñëw dugg si. Jërëjëf Babacar Fall. Démb naturellement la ma wax yooyu dugg si, mais wax yooyu ñi ma xam ñëpp depuis des années dama leen koy wax, dama naan leen nit ñi seen différence fii rek la nekk: xam li leen fi indi, conscient ci loolu, animé seen dund, ak ñàkk koo xam. Xam li leen fi indi, ñu conscient ci loolu, animé seen dund, wala ñu ñàkk koo xam. Ku xamul li la fi indi, lu mën a xew da ngay échec. Loolu amul demal ma ñëw. Ku xamul li la fi indi da ngay échec. Mooy xorom comme li ngay wax noonu, ki nga doon waxal wax yooyu mu lay wax, bu la ci kenn nax, parce que moom xamul li ko fi indi.
Wallahi, wallahi.
Maanaam problème bi yépp mu ngi ci xam li la fi indi ak ñàkk koo xam. Problème bi yépp foofu la nekk: xam li la fi indi ak ñàkk koo xam.
Non, c'est triste quoi, dafa c'est triste de wallahi, parce que da ngay xam ne ñii vraiment bu fekkoon ne doon xam nañ dëgg, peut-être du ñu nekk ci lii ñu nekk nii.
Waaw, mais dëgg googu newul ci woon.
Peut-être dañ leen a nëbbu dëgg, mais boo leen yow boo ñëwee di leen wax ne dëgg gi fii la ne, maanaam yow tuuti nga ci wax leen loolu daal.
Non, mais nag bul xeeb. Gis nga xorom, loolu dama koy yàgg naa yàgg nga dégg ma di ko wax, dama koy wax ñi nekk ci live. Waaw, mais s'il vous plaît gars yi, na kenn ku ci ne sax maanaam tapoter donte sax 100 fois la, su ngeen ko defee mu doon dara.
leen Partager quoi, 25 partage.
C'est ça, maanaam s'il vous plaît tapoter leen, partager. Ku nekk ñi nekk Facebook ak YouTube, kenn ku ci ne mu fexe ba aimer live bi rek. Comme maanaam ça ne coûte rien quoi, comme live bi waxtaan la boo xam ne maanaam comme ni nga ko waxee, c'est gratuit et en plus aussi maanaam su ngeen ko aimé day tax ba ñeneen mën ko découvrir, mën ci jëriñu. Kon wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne bëgg nga ñeneen jëriñu ci yow it, maanaam loolu c'est le minimum quoi, c'est le minimum. Maam aimé live bi yi nekk Facebook, YouTube, ñi nekk ma TikTok, maanaam tapoter live bi, c'est le minimum pour au moins sax ñeneen mën ci jëriñu, c'est le minimum quoi. Non, yow xorom, loolu du dara, nekk lu grave de.
Ah, mais nag yal na Yàlla gindi rek, dañuy ñaan quoi.
Non, mais nag bul xeeb.
Yal na Yàlla woon
Non, mais li ma doon wax mooy wax yooyu ngay wax ak nit ñi, bu ko xeeb. Gis nga fi mu toll nii, mën nga wax ak nit benn wax mu dëgër bopp wala mu siisu wala mu nàngam, moom mooy dem ba benn jamono li nga leen doon wax ñu koy bañ, ñoom ñooy ñëwaat di la ci wax dara. Loolu yaakaar naa ci live vendredi yi expliqué naa ko fi ci ay nit ñu wuute. Man mii daloon na ak sama benn cousin loo xam ne 2006 laa leen ko waxoon, ba 2008 la ñëwaat di ma ko laaj. Am na suñ benn mbokku muslim, Mbuuba Samb, nuyu naa lu bari. Am na Moustapha Samb day ñëw ci live bi, soxnaam aussi, macha Allah, sama suñ mbokku muslim la, sama xarit la, macha Allah, nit ku baax la. Moustapha Samb moom it en 2018 bi njëkkee wax ci sujet bi, affaire heure ndogu yi, da cee defoon benn post, ay mbokkam, non, ay xaritam ñëw di ci réagir. Am ñu ñoo xam ne dañ doon wax ak benn virulence bu jéggi dayo. Mais par la suite kenn ci ñoom ci déwén sa da ko xamal ne ko moom sax heure bi muy ndogu moo gën a guddi heure bi Moustapha di ndogu, ndax rek ngir bëgg am lu gën a wóor quoi. Donc affaire yi maanaam, non, affaire yi c'est comme ça, ça veut dire que xëy na nit ki yow mën nga bañ a, yow nit ki yow mën nga kii quoi, yow mën nga bañ a comprendre, ah, parce que yow li may wax rek, yow fàttali moo la war en tant que nit, fàttali. Leneen li ci aju domaine yu Yàlla la, du domaine yu nit. C'est ça, su ko defee nga bàyyi ko ak Yàlla, noonu rek la demee. Mais affaire yi en réalité yow munoo xam naka lay demee, yow defal li la war rek bàyyi. Comme loolu laay wax quoi, ça veut dire que même soo xoolee émission bi ñu defoon, non, xam nga sax damay wax benn affaire, ah, loo xam ne pour ngeen comprendre. Xam nga ñoo xam dañuy dem di déglu gars yi di mer. Bu leen mer jamais ci affaire yi gars yi di def. Xamu tax bàyyi leen xel, ñun tout le temps xool leen, presque léegi mu mat un an wala sax mat na un an depuis kooru daaw lañ ko commencé woon di def live ci chaîne bi fii nii. Léegi bàyyi leen xel benn affaire, ñun tout le temps les mêmes choses la ñuy wax, di sukkandiku ci Alquran di ko wax tout le temps, mais duñu réagir. Mais il suffit que nga dem ci télé wala nga dem ci rajo wala nga def émission bu def tollé, ñu génn di wax. Ñoom du dëgg gi ngay wax moo leen intéressé. Ñu ne bu ko fi waxee, ñoom loolu intéressé wu leen. Ñoom bu ko fi waxee du seen problème, dëgg gi du seen problème. Toog fii Nehma TV di wax li ñuy wax du seen problème.
My neighbor is down.
Mais am ñoom su génnee ay nit ñoo xam ne bëgguñu woon ñu jot ci wax ji, ñu jot ci wax ji, ci li ñuy génn di kaas. Maam ñoom Yàlla taxu leen a wax. Léegi nag man sama problème foofu la nekk, man foofu laay amee problème ak ñoom. Mooy comme li ma doon wax ci pa boobu keroog rek, maanaam man naturellement, maanaam nit ku xam dëgg di ko nëbb, Yàlla dogal bugguma ko. Te loolu sax wax dëgg Yàlla, Yàlla dafa am lu mu ci wax. Nee na loolu ñëpp comme ñi nga xam ne dañuy dàgg sante ci aaya Yàlla yi ci lu dul preuve boo xam ne dikkal na leen, Yàlla mu ne ñooñu lépp loolu ñuy def, Njëppite gu rëy la fa Yàlla ak fa ña nga xam ne dañoo gëm. Moo tax képp ku gëm Yàlla te muy dëgg ci yow, maanaam nit su ñëwee, képp ku gëm Yàlla te muy dëgg ci yow, maanaam nit su ñëwee di wut a weddi li Yàlla wax, te yow nga xam ne lii njàngalem Yàlla la, yow sa xol du dal ci loolu, sa xol du maam du neex ci loolu, loolu dalay merloo. Gars yi nag, man problème boobu laa am ak ñoom. Ça veut dire que dañuy def seeni tappale, jàpp ne yow lañ koy def, jàpp def seeni tappale seulement pour ay nit, pour ay soppe wala ay weccet wala nangam yi nga xam ne moom la ñuy jëlee ci nit ñi. Te wax dëgg Yàlla, maanaam ku am xel tey xelaat, war nga mën a xam ne am na ci loo xam ne daraay àdduna da koo jarul dara. Des fois ma gisee nit ñi ñëw fii naan ñoom ñu jàpp ne comme ñun li ñuy wax xëy na ay weccet wala nangam moo tax ñuy wax, mais en réalité ñoom dañoo am problème. Yow lii la Yàlla wax, fii la ko wax, mu leer la ne yow ba keroog àdduna tukki, yow lii doo ci mën a dindi virgule, mais da ngay ñëw naan non, guddi soo demee ci nangam, soo demee ci nangam nangam, wala soo demee ci nangam nangam. Loolu ban sens la am? Loolu ban sens la am? Loolu amul benn sens. Loolu amul benn sens. Mais problème mooy dañuy nax seen bopp ci loolu. Problème bi mooy dañuy nax seen bopp ci loolu. Waaye léegi loolu ku koy def, kan la koy def? Defu ko kenn, boppam la koy def. Léegi loolu lu ci nit mën? Loolu nit mënu ci dara. Nit su fekkee ne moom moo choisir nax boppam, loo ci mën? Mënoo ci dara. Nit ki moo choisir nax boppam, loolu mënoo ci dara. Non, mais même su ñëgee, même man nit ñi su ñuy wax ñëg, xam nga tax man du ma nangu ñëg? Xam nga tax du ma nangu ñëg? Parce que maam ñëg, suñuy ñëg ci lan la ñuy ñëg? Maam loolu du ñëg. Xanaa nag nit doo ñëg ci Yàlla. Xanaa doo ñëg ci Yàlla. Loolu man amul sens ci man. Li Yàlla di wax kay muy rëylu, rëylu ak ñeme Yàlla. Ñeme Yàlla gi mooy maanaam ay mbiru intérêt, ça veut dire que ay privilège wala nangam. Te yii nii fi mu toll ay débat la, ah, da ngeen di gis am ngeen ay nit ñi am nañ seeni sëriñ ñoo xam ne ñoom lañ gëm, di leen jox, maanaam di leen jox seen alal et tout. Mais en réalité sujet yi duñ ci wax, dañ naan tekk nekk ci seen bopp. Te pourtant ñoom ils savent très bien que lii ñuy joxoñ ñoom ca lañ nekk, te loolu bokkut ak li Yàlla wax. Mais teewul dañuy wut a dëgëral seen bopp ci loolu. Ngir lan? Ngir des intérêts. Léegi loolu lu ci nit mën? Loolu lu ci nit mën? Lu ci nit mën? Loolu nit mënu ci dara. Yow kay nit ñi ba yow waxal li nga war a wax rek, bàyyi leen ak Yàlla. Waaw, am na ci loo xam ne moom yaakaar naa fan yii maa ngi ko fi doon wax. Ah waaw, mais deal bi, mais non, mais Xaadimu Rasuul, est-ce que loolu deal la? Non, waaw, c'est vrai que affaire banditisme la, ay maam ay imposture la quoi. Ça veut dire que bëgg a gëmloo nit ñi mbir yoo xam ne yow xam nga ne loolu taxawul, xam nga ne loolu saxul, mais comme par exemple yow sa intérêt moo ci nekkoon, da ngay wut a xool yow, maanaam yow da ngay wut a xool yow noo koy, yow da ngay wut a xool rek yow noo koy téye. Kii ne sama xarit bi ko laaj sëriñam, kooku naan ko mi ngi si yoonu sànku, dégg nga? Si ay dégg bu baax. Te yooyu yëpp maanaam yaa ngi ci, maanaam suñ la waxee yaa ngi ci yoonu sànku, loolu yëpp xam nga lu ñuy bañ, dañuy bëgg a tiitloo. Maanaam tiitloo la kese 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 moo leen yitteel. Maanaam du ay problème mu dëgg wala nangam, nuñ la mën a, maanaam yow nuñ la mën a freiner moom la ñuy wër, nuñ la mën a maintenir ci li nga nekk, loolu la ñuy wër. Léegi pour ñu def ko, même loolu ibaadu yi les mêmes choses la ñuy def, ah gars yi ci tarixa yi les mêmes choses, les maanaam sectaires yëpp ci loolu lañ nekk, parce que liñ nekk ay secte la, bugguñ nga génn ci secte bi. Ah, c'est ça, c'est ça, Khalil Faye Biram, c'est ça, hein? Non, mais ils le font exprès, ils le font exprès. Maanaam maa utiliser ces termes là, maanaam termes yooyu terme la yoo xam ne soo ko waxee nit ki da koy heurter, da koy ragalloo, moo tax ñu utiliser terme yooyu. Yaa ngi ci yoonu alku wala yaa ngi ci yoonu sànkute wala nangam, foofu lañ lay wax. Ñu ngi sant bu baax. Kullu shay'in halikun illa wajha. Soo fi defaatee sa commentaire yowoon démb, ma dama lay bloqué, du ma la muté. Kullu shay'in halikun.
Sa commentaire ba woon dem bu ni mel, soo fi defee tey dama lay bloqué, incha Allah, du ma la muté. Macha Allah ji saa xewar. Waaw, c'est non, mais ils le font exprès, xam nañ li xew. Macha Allah, te ñu tudd waaye Jacques Shaw. Non mais Jacques Shaw, c'est toujours comme ça, hein. Ça veut dire que parce que ñoom ñëpp ñoo bokk benn idéologie d'origine, muy le sunnisme. Ñun waxuñoo ak ñoom parce que ñoom c'est ñoom ci ay sous-secte lañ nekk. Yow soo joxoñee la idéologie d'origine bi di wax, ah, ñoom ils sont dedans, ñoom ils sont dedans. Léegi comme ñoom ñu ngi ci biir, dañuy liggéeyu, fàtte nañ ne ñoom seen bopp juboowuñ. Balaa nga cee xam dara rek, ñu ne koor gaa ngi jeex, kenn ku ci ne commencé naan ñun gis nañ weer, ñi naan gisuñ weer. C'est toujours comme ça, c'est toujours comme ça. Mais nag quand même, donc waaw, ñoom ils le font exprès, ah, ça veut dire que loolu ils le font exprès. Jàpp nañ ne am na loo xam su kii yooyu du nekk seen arrangement, mais c'est toujours comme ça aussi, mbiru Yàlla la quoi. Xorom aca bismillah. Am na benn aaya bu ma yónnee nit sax tey jii, mooy surat 16 verset 26, surat 16 verset 26. Gay Niama, ñoo ngi lay nuyu. Surat 16 verset 26. Non, du loolu waxoo woon kul illa, du nekkul ila sa boobu, illa. Waaw, 16 26, macha Allah, moom laa koy wax noonu, 16 26. Non, I don't mind, I don't mind. Kii mu tudd waaye Yaya Jayite, I don't mind. Ah, haatu burhanakum, ñuy mer, mais suñ ko amoon indi ko, suñ amoon ay lay dinañ ko indi. Le dernier jour, mercredi bii di ñëw, incha Allah, mooy nekk dernier jour woor quoi ci ñun, incha Allah, parce que weer bi ci guddi gi ay 1 heure, 2 heures yooyu ci lay jeex. Donc le 19 bi, ku ko woor ci beneen woor nga ko woor, ci maanaam ci beneen weer nga ko woor le 19. Ila, waaw, illa bi rek moom mooy mushkila bi. Illa comme xarfu istisna. Maa ngi gis léegi Tijaan al Muslim di ko bind, Tijaan Timbo. Non mais Jacques Shaw, loolu mais non, mais c'est bien. Ça veut dire que li ci am solo rek mooy ku déglu waxtaan wi dina la permettre nga dem vérifier li ñuy wax. Su boobaa yow yaa koy gisal sa bopp, parce que nit ñi maanaam pour ñu mën a noppalu, pour ñu mën a am jàmm, faaw ñu ñemee téereb Yàlla bi, xam ne message la bu ñu wàccee ci ñoom, ñoom ñëpp dañu ci am wàll.
Baby, baby.
Aca bismillah, léegi ñu ñëw ci xadd makaral.
Boobu la.
Waaw, bii baax na, waaw.
Bii la.
Bii la, waaw.
16 16.
16 26. Léegi 16 26, surat 16 verset 26. Yéen ñi nekk YouTube, yéen ñu nekk Facebook, mën ngeen ko noter pour ñenn ñi. Lang Bala Sawo, maa ngi lay nuyu. Yéen ñi nekk maanaam YouTube ak yéen ñi nekk Facebook yépp, mën ngeen ko maanaam mën ngeen ko kii, maanaam mën ngeen ko noter, surat 16 verset 26, Muslim, Alfurqaan, dafa mel ni Alfurqaan.
Mën naa indi wolof, kii wolof bi tamit de. Wala Français bi.
Non, bii baax na, bii baax na.
Ok, macha Allah. Gars yi, partagé leen waaye ñoo am 100 partage.
C'est ça, gars yi mën ngeen partager, surtout ak tapoter bi, ah, comme day tax ba ñeneen ñi jot ci kii. S'il vous plaît, ñu nekk ci Facebook, YouTube bi ak Facebook bi, képp ku ci nekk na aimer, partager, loolu dina ci am solo. Ñu nekk ci YouTube bi aussi la même chose. Léegi pour ngeen xam rek, pour wan leen ne macha Allah, Sarr Ablaye, loolu am na solo. Su amee kuy bind foofu nu mu tudd référence, dina ci am solo. Mais ñun du ñuy korité, ah, parce que Yàlla koor rek la ñu sant, sant ñu ay korité ak yooyu. Yàlla muy wax rek: faman shahida minkum ash-shahra Falyasumhu. Yàlla weer wi rek la ñu sant ñu woor ko. Waaw, leneen la ca topp yëfu nit ñi la, mais du njàngaleem Yàlla. Yàlla jàngalewul loolu, macha Allah. Léegi ma les questions yi, s'il vous plaît, mën nañ arrêter questions yi, su ko defee ñu dem ci waxtaan wi, comme commencé nañ ko, incha Allah. Léegi comme ñi nga xam ne par exemple dañuy wuta lëntal, yow nee man maa ami lënt te ñoom dañuy wuta lëntal. Maanaam Yàlla li muy wax, wax na ko ba pare. Yàlla li muy jàngale lu leer la, lu vérifiable par tout le monde. Xam nga kenn ku ci ne mën na dem vérifier ko boppam, xamal ko boppam. Léegi ñoom li ñuy jéem a def mooy ñëw diabolisation, ñëw def désinformation, ñëw di def manipulation. Yooyu yëpp ñuy def, Yàlla xam na ne bis bu ngeen xamoon li Yàlla wax, du leen yëngal. Bis bu ngeen xamoon li Yàlla wax, du leen yëngal. Parce que ñii di wax nii, dafa am na gars yi ki ñuy wax borom 32 page bi, li loolu muy def. Dafa am benn waay en 2017, ku dem ci YouTube di nga ko gis, benn waay bu sant Wàdd la, Wàdd. Waa ji da doon wax ne ko ci tarixa yi la nekk. Da doon wax ne man vidéo bu ma def day ñëw def vidéo, mais yàggul dara mu arrêté ko. Mais su defee vidéo, nit ñi ñooy ñëw di commenter. C'était en 2016 ah, nit ñi ñooy ñëw di commenter. Léegi ñooñ di commenter ñoo naan ko: yow li ngay wax ak li Cheikh Mbacke doon wax, lan moo leen boole? Li ngay wax ak li Cheikh Mbacke di wax, lan moo leen boole? Cheikh Mbacke lii lay wax, yow nga ñëw di wax ci lee. Tout le temps loolu di répété wu, tout le temps loolu di répété wu. Léegi fan la mujj? Dafa mujj arrêté, dafa mujj arrêté. Ma jot benn waay ci ginnaaw gi, avant muy arrêté, dafa am benn waay bu ma jot, sama koo xam sama turandoo la sax, ñoo bokk turandoo man ak moom, mu ngi woon, mu ngi Italie. Moom ma jot ko, bi ma ko jotee mu ne ma dafa am benn waay bu ñuy gis ci internet bi, day wax ne vidéo boo def moom it dina def vidéo. Waaye sama gars yi nee naa leen kii balaa yàgg léegi mu arrêté. Gars yi ne ko lu tax nga wax loolu? Mooy leen gis nga lii muy def nii, su ci lii mu wax nii, su ci maanaam su ci dëggalee boppam, dina dem ba mujj weddi Yàlla. Weddi gi muy bëgg a weddi Cheikh Mbacke, ci weddi Yàlla lay mujj. Ndax Cheikh Mbacke li muy wax loolu ñun ñëpp xam nañ ko, alxuraan la, kenn ku ci mën na ko vérifier. Ba li may wax c'est vérifiable. Yow soo ko bëggee weddi, du man ngay weddi, Yàlla ngay weddi. Ñiy wax nii ñëpp bu leen ci kenn ndax Yàlla day wax ci alxuraan ne musul yebal benn ndaw ci benn barab lu dul ne ba mu ñëwee kilifa yooyu ñooy wax ne yow luñ la yónnee gëmuñu ko. Gis nga loolu Yàlla di wax yonent bi, xam nga lu ko waral? Même soo demee ci yonent Yàlla Isa bi ko Yàlla yónnee, rabbin yi ñoom ñoo nekkoon ñi nga xam ne ñoo ko doon xeex. Ndax lan? Parce que rabbin yi ñoo amoon intérêt ci système bi fa nekkoon. Yonent Yàlla Muusa moom it bi ko Yàlla yónnee, lan la moom lu Yàlla wax? Inna Firawna ala fil ardi wa jaala ahlaha shi'an. Nga xam soo demee sax foofu, maanaam ni Yàlla waxee ci maanaam Muusa ak Firawna ak i gaayam, nga ñëw ci Isa moom it na mu demee, nga ñëw ci yonent bi aussi li ko Yàlla wax, nga xam ne kilifa yooyu ñoom ñuy tuddee les kilifa, ñoom ñuy tuddee kilifa yi, ñooñu ñoo am intérêt ci système yi fi nekk. Seen waaraatekat yeeg seen sëriñ seeg ñi ngeen di tuddee ay ustaas ak seen animateurs yi ci télé yeeg ñooñu, li fi nekk dañ ci am intérêt, parce que loolu mooy seen gagne-pain, loolu mooy seen moyen de survivre ci ñoom, loolu lañ gëm. Loolu moo tax ba lépp luñ mën ci bañ ko dañ koy wut a def, mais c'est peine perdue, c'est peine perdue. Dem leen ci histoire ngeen xool, dem leen ci histoire ngeen xool. Xoolal yonent bi, ñan ñoo ko taxoon a gàddaay, ginnaaw gi fan la mujj ak ñooñu te alxuraan wax ko, fan la mujj ak waa Màkka? Fan la mujj ak waa Màkka? Kon bu leen jàpp ne non, fépp la, fépp la. Am na ci loo xam ne jarul sonn. Damay leen wax ne révolution du commencé mukk ci kaw jëm ci suuf.
Révolution foo ko fekk ci suuf lay commencé dem ci kaw. Yonent Yàlla Nuux, lan lañ ko waxoon? Gis nañ ne ñi gën a doyadi ci ñun rek ñoom ñoo ànd ak yow. Yonent Yàlla Nuux, loolu lañ ko waxoon. Parce que ñooñu amuñ intérêt ci système bi. Ki amul intérêt ci système bi, su déggee dëgg da koy nangu. Su déggee dëgg da koy nangu. Mais ñi am intérêt ci système bi, ñoom suñu sañoon système bi du mës a yàqu. Ñoom suñu sañoon système bi du mës a yàqu. Mais nag léegi bépp pexe buñ mën a def, buñ mën a def laa, te lii depuis des années maa ngi koy wax, dañuy gën a wax muy gën a leer, dañuy gën a wax muy gën a leer, ñuy gën a wax muy gën a leer, parce que ñoom amuñ xam-xam. Damay wax ne ñii di wax nii ci suñuy wax amuñ xam-xam. Xam nga ñàkk xam-xam, waxoon naa ko ci gars yi nekk ci tarixa yi en 2016, amuñ xam-xam. Gis nga nit suy wax lu la arrangé wul te la muy wax di dëgg, lii jàmm ci yow mooy noppi. Maanaam dañoo amul xam-xam. Nit suy wax lu la arrangé wul te la muy wax di dëgg, ñépp mën a xam ne dëgg la, lay sa jàmm mooy nga noppi. Soo bëggee dese sutura, parce que lu mën a xew di nga yegg suuf, waaye boobu soo yegg suuf dina sedd. Macha Allah kan Aliou, soo ci noppee ni ngay wàccee suuf day sedd, waaye soo ca waxee da ngay bécc ngëlu, da ngay bécc ngëlu. Soo ciy defi pexe da ngay bécc ngëlu. Te bu leen te maanaam xam nga fii Sénégal la, maam ay at ci ginnaaw gars yi fu ne clamé nañ ma fa, fu ne laa wax de, ci réew mi fii, ci yenn autorités yi dem nañ di clamé. Yàlla day dogal information yooyu day ñëwaat ba yegg siwaat ci man. Dañuy dem fu ne di clamer parce que li ngay wax arrangé wu leen, bëgg nañ nga noppi, ñuy wuta dem fu ne di clamer. Mais seen bopp la ñuy sonal. Nee naa leen jamonoy dëgg la ñu toll. Lii nii du sama mbir, man mbiru Yàlla la. Jamono bii ñu toll am na ci loo xam ne weesu na, jeex na. Te ni ñuy defee live bi sax, ni ci gars yi di doxee da koy firndeel. Xool leen par exemple, démb maa ngi koy wax ci maam ci Khalil Faye, waaye non, depuis des années kalaame. Lu leer laa la wax, du loo sax du léegi kalaame, dañuy dem di ma kalaame, information yi di roogalaat ba yegg si waat. Loolu yàgg naa ko wax sax, ñoom pexe yi ñuy def yëpp presque dama yu ci bari dama ci am ay écho yi ñuy def yëpp presque day ñëwaat ba yegg si waat. Te loolu depuis des années. Léegi nag am na ci ñoo xam ne xamuñ ni affaire bi demee, ñoom dañoo jàpp ne maanaam ma am na ci ñoo xam ne sax dem nañ ba yegg ci ay jamono, ay at ci ginnaaw, ñu naan Cheikh Mbacké, maanaam nguur gi fi nekkoon ñoo ko jàppal tànk, nangam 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 nangam. Mais man loolu du sama problème. Man xam naa fi, man xam naa jamono bi ñu toll. Non non, dëgg gi, non, jamonoy dëgg la, dëgg gi day bëri mbooloo, kenn mënu ci dara. Dëgg gi day bëri mbooloo, kenn mënu ci dara. Ñoom sax ñoo la ko gën a xam. Jamonoy dëgg la ñu toll, amul pexe. Lu mën a xew dëgg gi day feeñ, lu mën a xew dëgg gi day bëri mbooloo. Jamonoy dëgg, xanaa bàyyiwu leen xel. Seen tariixa yii nii dafa toll ci périmé. Seen kuréel yii nii ba ci ay sunnisme, Yàlla xam na ko, wax naa ko fi ci live vendredi, ba ci sunnisme gi yépp dañoo toll ci seen date de péremption. Salafisme et tout yépp dafa yegg ci date de péremption wam. Yàlla xam na ko. Lii ma leen wax nii, Yàlla xam na ko. Ku mu neex xoolal, xippil xool. Tariixa yi dañoo yegg ci seen date de péremption. Seen kuréel yi, ay sunnisme, salafisme yi, dañoo yegg ci seen date de péremption. Partout dans le monde nit ñaa ngi xippi seeni bët di xool. Partout dans le monde nit ñaa ngi yeewu. Lu leer laa wax. Yàlla wax na: xul jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Yàlla xam na ne neen gi nay naax saay.
Jamonoy dëgg lañ toll, pexe amu ci. Mu neex leen, dëgg gi day feeñ. Mu naqari leen, dëgg gi day feeñ. Macha Allah, Jenkis Khan. Yuriduuna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurahu walaw karihal kaafiruun. Xoole nañ ko bañ ba ginnaaw ëllëg, dëgg gi day feeñ. Pexe bu ñu mën a def, lii wax naa ci de. Su ngeen demee ci vidéo yi may def, vidéo 34 2019 wax naa ko ci, vidéo 17 2017 novembre waxaat naa ko. Nee naa leen see boo ngeen wuti reconversion, lii day jeex. Te instant bi c'est en accéléré. Waxoon naa ko 2023, benn waay bu ma defaloon débat 2022, mu ñëw ba 2023 di wax. Ma ne ko yow xamoo li xew. Liggéey bi ñuy def instant bi dafa yegg ci vitesse de croisière am. Ku taxaw ci kanamam da lay fiir jàll, jarul sa ngeen sonn. Dañuy ñëw ci live bi nekk en sous-marin di déglu. Dama ne ku taxaw ci kanamam da lay fiir jàll, ak koo mën a doon ak maam nit ñi daraja ju ñu mën a jox, doo tus ca la nga taxaw foofu, ab imposteur nga. Dëgg gi da lay fiir jàll, incha Allah. Tus ngeen ci mën. Xool leen lii Yàlla wax fii. Te Yàlla moo li may wax nii nag, ah ñoo gars yi dañuy ñëw en sous-marin, dañuy ñëw di seetaan live bi en sous-marin noonu. Xool leen lii Yàlla wax fii nii ci aaya surat 16 verset 26. Yàlla mu ne: xadd makara alladina min qablihim fa ata Allahu bunyaanuhum min alxawaacidi fa xarra alayhim saqfu min fawqihim wa ataahum alazaabu min xaysu laa yashmuruun. Yàlla mu ne dëgg-dëgg ña leen jiitu ñoom it doon nañu pexe. Yàlla mu ne dëgg-dëgg ña leen jiitu ñoom it doon nañu pexe. Waaye Yàlla mu ne seen tabax booba mooy pexe yooyu ñuy tabax, pexe yooyu ñuy tabax. Yàlla mu ne fa atallaahu bunyaanuhum min alxawaahidi. Seen tabax boobu muy pexe yooyu ñuy pexe di ko tabax, Yàlla mu ne moom day dikkee seen tabax boobu ci ponk yi, mooy coin yi. Fa atallaahu bunyaanuhum min alxawaahidi. Léegi nag fa xarra alayhimu saqfu min fawqihim, ba nga xam ne tuwaa ba muy xëdd ba mooy daanu ci seen kaw. Ñoom dañuy tabax, maam seen pexe yi lañ, maam pexe yi ñuy tabax, Yàlla da koy ñëwee ci ponk yi, tabax bi daanu ba tuwaa bi dal seen kaw. Mbugal ma nag ñëwal leen ci foo xam ne ñoom duñu ko yëg. Wa ataahumul azaabu min xaysu laa yashurun. Dans le sens de jeex, dans le sens de jeex, loolu la Yàlla jàngale. Xadd makara alladina min qablihim fa ata Allahu bunyaanahum, fa ata Allahu bunyaanahum min alqawaacidi fa xarra alayhim saqfu min fawqihim wa ataahum alazaabu min xaysu laa yashmuruun. Nga xam ne suy ñëw ci piliers yi lay jaar, Yàlla piliers yi lay màbbal, day dikkee seen tabax boobu, Yàlla ci piliers yi la koy dikkee. Toit bi nag muy xëdd ba daanu ci seen kaw, mbugal ma dikkee leen ci foo xam ne du ngeen ko yëg, mooy ponk yi. Yéen a ngi dégg lii la Yàlla wax. Nañ dem di jéem a tuur lëndëm naan non, Cheikh Mbacke dafa réer, Cheikh Mbacke xamul baatu ilaa, Cheikh Mbacke xamul lii. Dañ wax lu leen neex. Ñun suñu waxtaan dañuy les vendredis su dul koor dañuy waxtaan 4 heures de temps, 5 heures de temps, 6 heures de temps, am na ci loo xam ne sax 7 heures de temps. Li ñuy wax lépp alxuraan la, te alxuraan du chinois. Kon yooyu nax sa bopp la. Am na ci loo xam ne nit da cee mënul dara. Seen wax yi seen bopp ngeen di sonal. Jamonoy dëgg lañ toll, nekk fii di Di no gars yi dañoo bëri caaxaan naan xamul ilaa ba pare di dugal seen bopp naan ilal kaabay nekk ilal marafiqi, di gën a leeral li ñuy wax te ñoom duñ ko yëg. Non mais dañoo bëri caaxaan rek. Xam nga, par exemple, ça veut dire que yow nit kiy wax li Yàlla wax, yow ngay xool nit ki, xool gi ngay xool nit kiy wax, loolu rek kiiraay la ci yow. Yow kiiraay la ci yow. Yow doo yëg ne Yàlla nga amal affaire, mais yow yaa ngi jàpp ne diw mii nga amal affaire, fekk diw mii du ci dara. Lii Yàlla dafa dogal mu jaar ci moom kese ba nit ñi jot ci, yeewu ci. Ñaata nit ñoo ci yeewu? Ñaata nit léegi ñoo yeewu ci li Yàlla wax? Moo ko xam. Te loolu ci benn barab la, am na ñu nekk ci yeneen barab. Mais am na loo xam ne loolu, maanaam loolu problème la. Bu yow le simple fait que nga ñëw joxoñ Cheikh Mbacke rek, yaa ngi ci erreur. Parce que ay Cheikh Mbacke yu góor ak i jigéen, yu nekk mag, yu nekk ndaw, ñu ngi ci biir kër yi, ñu ngi ci réew mi, ñu ngi ci bitim réew. Ay Cheikh Mbacke yu xamul Cheikh Mbacke, dégguñ wolof, xamuñ fi sax fu Sénégal féete, te ñu ngi fu ne ci àdduna bi. Yàlla dimbale leen ñuy gis li Yàlla wax, ñu mën di ko wax ni ñu pour ñu koy dégg. Ñu ngi ci àdduna bi. Yéen ngeen wax Cheikh Mbacke ba tey. Loolu day wane ne sax wax dëgg Yàlla amu leen xam-xam. Man loolu day wane rek amu leen xam-xam. Le simple fait que nit di la wax li Yàlla wax, te li Yàlla wax ñëpp am ci wàll, yow nga ñëw di joxoñ benn nit, kooku mooy wane ne rek amu leen xam-xam. Waaw, ngóor si saaxoo yooyu yëpp ñuy wax noonu, te man daanaka daal sant Yàlla daal, mooy sant Yàlla. Ah, macha Allah, Abdoulaye Foot mu ngi noonu. Loo bëri nga ci morom, loolu presque ñëpp la. Aca bismillah, xorom ñu continuer fi ñu nekkoon démb, amoon na solo. Surat 6 verset 165, ñu dem ci quelque temps balaa waxtu julli di jot, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Xaar ma indi.
Pape Touba Ndiaye, ah, xaw ma nuñ toll, mais l'essentiel bëri nañ de. Maanaam ku feeñ ak ku feeñul, ñii topp njàngalem Yàlla léegi, ay surtout ay affaire koor yi, ñi ci yeewu bari na, bari na, mais quand même. Mais am na ci yoo xam ne moom nu mu tudd Modou Ndiaye. Modou Ndiaye, jërëjëf, gis naa sa commentaire. Waaw, mais affaire foofu la nekk. Ah, aca bismillah. Non, gars yi xam nañ li xew, ñu ci bari léegi xam nañ li xew, xam nañ ne am na ci yoo xam ne mënatul nekk quoi. Macha Allah, jërë ngeen jëf Samsidine, merci beaucoup. Ah non, mais ñoom ñooy gën a yaatal. Su fekkee ne yow, imaginez émission bi ma def man, émission bi def naa ko ba bëri nañu ko seetaan. Am na ñoo xam ne sax xëy na yëguñ ko woon, am na ñoo xam ne sax xëy na xamuñ ma sax man, mais ñoom nga ñëw toog def vidéo, kii ñëw def bëlaam këppoo ab espèce mbaxane, nangu ba ko déglu sax parce que moom ku ñeme Yàlla la kooku si ay dégg bu baax. Am keneen ku toog fee daan xaw ma nguur si, moom it du ma leen déglu sax. Yàlla dogal na, mais ñu bëri yónnee na seen vidéo ay njëlbin waa ngóor si saaxo ba pare ci quoi. Mais problème bi mooy ñoom seen bopp dinañ tax ba ñu bari jot ci. Léegi nag su nit ñi dégloo ñoom li ñuy wax ba pare, dañuy dem léegi ci ni ñu koy waxee ti, dañuy dem xooli émission boobu. Soo xoolee émission bi, nit di la wax, di la jox référence, nga am possibilité dem maanaam dem vérifier. Nit ki lu mu la wax jox la référence bi, nga dem vérifier. Nit ki lu mu la wax, maanaam maam jox la référence, nga dem vérifier. Yow yaa dem vérifier pare, nga ne wax mais lii c'est clair quand même, ñun ñëpp xam nañ lii guddi, xam nañ lii bëccëg, xam nañ lii timis. Kon wax dëgg Yàlla, naka lañ mën a ñëwee di ñu wax ay affaire ay comme ay maanaam su jant bi sowee nu guddi jot na, te ñun ñëpp xam nañ ne su jant bi sowee marax moo fi ne, mooy li ñuy wax le crépuscule, maanaam guddi ginnaaw bi marax gi maasee kay la guddi di tàbbi. Mais wax dëgg Yàlla, gars yi ñoom xam nañ li xew, ah, maanaam xam nañ li xew. Xëy na nit koo xam ne dafa malhonnête, loolu mooy jàpp, te loolu wax dëgg Yàlla du ñun ak ñoom nag. Loolu moom Ñoom ni ñuy def, ñoom ak Yàlla la, du ñu nag maa, du ñu nag ñoom. Ñun li ñuy war a def la ñuy def, te Yàlla dogal na. Xoolal, imaginer sujet bi, depuis 2018 ñu ngi ciy wax. Donc maintenant 7 ans, bientôt 8 ans, fekk na ñu def ci vidéo, ñu ngi ci def vidéo depuis 2018. Ñoom ñu dem ba léegi vidéo 24 ans, ñu dem ba léegi ñëw fii di wax ndax sa xandak yi, te ñun depuis des années ñoo ngi koy wax. Mais nag leen rek leen ci déranger fi mu toll nii, su ko chiite yi waxee dañ naan non, loolu chiite yi la. Su ko laayeen yi waxee dañ naan non, loolu laayeen yi la. Mais ñun suñ ko waxee, comme ñun bokkuñ fenn te waxuñ lii la diw wax wala lii la Masamba wax wala lii la Mademba wax, dañ ne Yàlla lii la wax, fii la ko wax. Léegi comme xam na ñun bokkuñ fenn, loolu mooy seen problème. Xam nga maa ngi dégg fan yi xorom sa mbokk moomu sant Fall, man kooku xeetu ñeme Yàlla mu ngi may bëgg a dépasser tuuti. Ah non.
Madiambal.
Non, non, bul tudd turam, mais kooku ñeme Yàlla la quoi. Maa ngi koy gis mu naan, xam nga su ñëwee wax la Alxuraan rek, loolu da nga koy gëm, yooyu lay wax quoi. Te man kooku, on avance. Non, non, on avance, on avance. Kooku dafa yebaate.
Bëgg mburu rek xam naa.
Non, non, ñooñu dañoo yebaate, ñooñu vraiment dañoo yebaate. Non, loolu def naa ci vidéo Mohamed Rasoul, dama nga seetaan vidéo yi. Loolu def naa ci sax débat en 2022 ci télé bi. Waaw, non, c'est vrai, c'est vrai, Black Max, maanaam suñ société noonu la mel, mais nag jarul ñuy sonn de, affaire yi day kii de, affaire day changer, ñoom mënuñ ci dara. Waaw, mais yooyu yëpp, non, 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 kooku kay xamul dara. Ah, kooku moom booy la, ab kii la. Aca bismillah, aca yow mën nañ ñëwaat. Non, ci aaya bi ñu nekkoon am na solo. Sira boobu, loolu def nañ ci vidéo, vidéo yaa ngi ci internet bi, dama xool ko, dama xool ko. Aca xorom, indiwaatal aaya boobu 665, on continue. Man des fois xaw ma lan la quoi, nit ñi damay xool seen kanam yi rek, problème la may def, Yàlla xam na ko. Xanaa xamu leen lu loolu mës naa koo posté ci chaîne bi. Xaw ma nag xam ngeen Schopenhauer. Schopenhauer kooku tous xamu ko, as jam kooku, as jam kooku tous xamu ko. Schopenhauer waxoon na loolu, nee na day wax ne dëgg boo gis day jaar ci ñetti étape. Ñoom xamuñ na quoi, maanaam dëgg bañ ko nii génneewu la ci, xeex ko nii génneewu la ci, waaw, génneewu ko ci. Aca bismillah. Xorom ñu ñëw surat 6 verset 165. Non, dañ koo xalaat loolu, loolu xalaatuñ ko. Yàlla dafa wax ne ñu dellu ci aaya boobu, surat 6 verset 165, ci lañ nekkoon démb. Vraiment démb, wax dëgg Yàlla, live boobu neexoon na trop, parce que sujet yi ñu doon waxtaanee, wax dëgg Yàlla, sujet bu macha Allah. Arthur Schopenhauer wax na benn wax bu am solo ci affaire dëgg. Waaw, mais wax dëgg Yàlla, sant Yàlla quoi, parce que li may wax rek, maa dafa am loo xam ne dafa mat a xam, dafa mat a ràññee ci li Yàlla jàngale, comme li ñu doon wax ci affaire xalifa, comme li Yàlla waxoon Aadama: wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Li waxoon, li Yàlla waxoon malaaka yi ne leen dinaa def ci suuf sama xalifa. Malaaka yi di wax naan: xaalu atajaalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, xaala inni a'lamu ma la ta'lamuun. Mu wax ne wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaikati fa qaala anbi'uni bi asmaai haula in kuntum saadiqin. Ñu ne xaalu subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al azizul hakim. Loolu nga xam ne moom la Yàlla di jàngale ci suratu Baqara, ci diggante Aadama ak malaaka ya ca foofa. May leen ñun ñooy les héritiers de Aadama. Su Yàlla waxee yaa bani Aadama, ñun ñëpp ngi ci biir. Maa ngi koy wax fan yi rek ci biir koor gi. Koor gi, wax dëgg Yàlla, am na ay live yu loolu ci man bokk, am na ci live yu am solo lool, yu ma neex lool ci biir koor gi. Am na l'autre jour biñ doon wax, am na l'autre jour biñ doon wax ci wàllu maanaam seytaan ak Aadama ak soxnaam sax, bi leen Yàlla teree ñu jege garab gi, mu ñëw convaincre leen ci indi yeneen wax teg ko. May ne ñun ñëpp suñ problème, même Yàlla sax dañoo mettre en garde depuis booba ne yaa bani aadama laa yaftinannakumu shaytaanu Kama axraja abawaykum min al janna. Mu ne yéen doomu aadama yi, mu ne ee yéen doomu aadama yi, bu leen seytaane fiir comme ni mu génnee woon seen bàyya ca àjjana. Naka la génnee woon suñu bàyya ca àjjana? Mooy Yàlla wax ak ñoom la muy wax ak ñoom ba noppi, moom mu ñëw wax ay waxam ci wet gi. Suñu bàyya mi aadama ak soxnaam sa ñu wan ginnaaw li leen Yàlla wax, dem topp lu seytaane wax. Jafe-jafe yépp looloo ko jur. Loolu moo jur ñu wàccee leen. Donte balaa ñu leen wàccee tuub nañ, comme li Yàlla wax: fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. Baat ya tamit Yàlla xam ne ko ci Alquran ne: qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Nga xam ne ñoom biñ bëggee Yàlla jéggal leen, comme ñi nga xam ne dañuy ñëw fii di laaj naan nit naka la mën a tuubee, suy tuub naka lay def. Xoolal aadama ak soxnaam sax, bi leen Yàlla teree ñu laal garab ga, ñu laal ko. Yàlla moom mooy xamal baat ya nga xam ne moom la ñuy jéggalu. Baat yooyu lan la? Yow suñu borom, tooñ nañu suñu bopp, soo ñu jéggalul yërëm ñu, dinañu bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàqule. Yow suñu borom, tooñ nañ suñu bopp, soo ñu jéggalul yërëm ñu, danañu bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàqule. Yow suñu borom, tooñ nañ suñu bopp, soo ñu jéggalul yërëm ñu, danañu bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàqule. Lii da lañ tuubee, lu rëy loolu ñu def bañ wàccee leen fi, loolu lañ tuubee. Léegi lii nag, léegi nag lii ku Yàlla dogal maanaam nga xam ko, ñu naan la demal jëri kurus, naan astaghfirullah 12 000 wala astaghfirullah 1947. Waaw, xanaa 1947 moom Yàlla da koo xamutoon wala da koo xamutoon? Ah, benn phrase, benn aaya, benn jumla moom lañ tuubee, benn. Ah, surat 7 verset 23, surat 7 verset 23. Kenn ku ci ne yaay dem vérifier ko. Xaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. C'est ça, 1947 sax mooy comme plan Marshall ci américain yi, mooy plan Marshall. Kon yéen a ngi gis bu baax. Kon am na ci loo xam ne bu leen ci kenn sonal. Problème boobu nag ba tey moo ñu dal. Gis nga Yàlla loolu mu ñu mettre woon en garde ci seytaan, loolu moo ñu dal ci même ba ci da ngeen koy gis ci lépp, même ba ci koor gi nii. Jërëjëf Saleh. Ça veut dire que même ba ci koor gi, même problème lañu am. Yàlla ne nañu mottali koor gi jëm guddi. Gaa yi ne non, non, non. Ay nit ñëw na leen non, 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 du foofu, jant bu sola. Ndax nee nañ yonent bi newoon na, te yonent bi la Yàlla wax lii de, moom moo ko jottali. Jëm guddi googu yonent bi la ko Yàlla wax loo. Jëm guddi googu noonu yonent bi la ko Yàlla wax loo. Ginnaaw yonent bi mu fi bàyyeekoo, ay nit ñëw indi ay nettali, ñu wan ginnaaw li Yàlla wax, topp nettali yooyu. Loolu da mooy problème. Loolu mooy suñ problème ak ñoom. Ñun ñu ñëw ne ah, Yàlla de lii la wax, ñoom ñu ne non, nettali yi lañ wax, ñoom ñu sukkandiku ci loolu. Te moo ne suñ bàyyee Aadama ak soxnaam te lu leen génnee woon àjjana, Yàlla wax leen li muy wax ba noppi, seytaane ñëw wax leen leneen, ñu wan ginnaaw li Yàlla wax, toppi li ñeneen ñi wax, loolu leen wàccee ci suuf. Bii nag fan la ñu jëme? Xam nga sa waay àjjana, ku nekk àjjana ñu indi la fii, day mel ni ñu jëlee la àjjana indi la safara rek. Léegi nag lii nag ku ci sax Yàlla wax li muy wax ba noppi, ay nit ñëw jël seeni wax wala ay nettali teg ci wet gi, nga wan ginnaaw li Yàlla wax, topp nettali ya. Nga wan ginnaaw li Yàlla wax, topp nettali ya, mooy yaa ngi bokkaale Yàlla. Soo ci deewee safara direct. Yow su gaa yi wëree jahannama noonu, ñii ñëw di génnee ña nga xam ne dañoo saxoon ca la leen Yàlla saxloo, yow da ngay toog naan ah, mais gaa yi nu mu demee nii, ah ñun kat diw waxuñu woon lii, nu mu demee nii, ñun diw waxuñu woon lii. Gaa yi nekk fii ay affaire de talibé nangam nii, ah ñun de l'essentiel ñu ngi am lii, ñu ngi am laa, foofu ngeen cay yem de.
Inna alladina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala awlaaduhum min Allahi shay'an. Gaa yi nga xam ne dañoo weddi, du leen jëriñ mukk seen alal ak seeni doom fa Yàlla dara. Du leen jëriñ mukk dara seen alal ak seeni doom fa Yàlla. Seeni alal ak seeni doom wala seeni alal ak seeni mbooloo duñ leen jëriñ dara mukk fa Yàlla. Waaw, dañ leen xambee safara, wala ko waquudu naar, maanaam dañ leen xambee safara. Xam du sama wax de, Alxuraan la. Kon yaa ngi dund, am nga possibilité réformer wu, dellu ginnaaw, surtout pour les sous-marins ñu ñëw fii di sous-marin nii. Waaw, ndax maa ngi gis plus day def 327 ñi feeñ, maa ngi gis plus trois, maa ngi gis plus 562, xaw ma lu mu doon, waaye plus 562 maa ngi koy gis ci wet gi noonu, plus 562. Pour yéen ñi nekk sous-marin noonu, bàyyi leen xel, yéen a ngi dund, deewagu leen, am ngeen possibilité réformer wu, réformer wu leen. Macha Allah, 3 10 Pape Malle, macha Allah. Am ngeen possibilité réformer wu, réformer wu leen, réformer wu leen pour Cheikh Mbacke. Nee naa leen man duma tus ci mbir yi, tus, Yàlla xam na ko, mbir yi duma ci dara, duma ci dara. Yàllaa ma dimbale, bàyyiloo ma xel ab téere, ma bàyyi ko xel, muy leer ci man, mu xiirtal ma, ma di ci wax, ma di ci wax. Ma di ci wax, fa la yem. Xiirtal ma, ma di ci wax, ma di ci wax, fa la yem. Ku ko nangu, nanguloo ma, Yàlla nga nangul. Ku bañ, bañaloo ma, Yàlla nga bañal. Man sama yoon new ci. Lii may wax nii nag, wax dëgg Yàlla, nit ki soo wéetelee Yàlla, ban intérêt laa ci am? Aw ma ci intérêt, waaye su ma xamee ne kii kat day wéetal Yàlla te muy dëgg ci moom, danaa ci kontaan, fa laa ci yem. Waaye yow yaa koy jëriñoo, yow sa diggante ak sa borom, nekkul sa diggante ak man. Yéen a ngi dégg mbir moom foofu la nekk. Kon xorom ñu delluwaat foofu.
Ban ci noonu?
Mooy 605, mooy 660, 165 bi biñ nekkoon, ñu continuer foofu. Ñu bàyyi xel, ñu bàyyi xel exactement. Non, si ku weddi Yàlla kay weddi nga yonent bi. Noo mën a weddee Yàlla di gëm yonent bi? Loolu daa mën a nekk. Maanaam nit noo mën a weddee Yàlla di gëm yonent bi? Loolu daa mën a ne. Yàlla kay ku ko weddi, weddi nga yonent bi. Yonent bi lu ko tax a doon yonent du alxuraan. Ñu indi alxuraan jox la nga bañ. Léegi soo bañee alxuraan, yow koo nangul? Yow nanguloo Yàlla di, te soo nangulul Yàlla, bañal nga yonent bi. Mooy yonent bi su fi nekkoon suy wax day da ngay bañ, da nga naan samay baay ak samay maam ci lii lañ ñëwoon. Comme mooy position yéefar yi avant bi, position yéefar yi loolu la woon di gars yi ci loolu lañ nekk di. Aca bismillah, on continue. Yàlla na ne wa huwa alladi jaalakum xalaifa al ardi wa rafaa baadakum fawqa baadin darajatin li yabluwakum fi ma aataakum inna rabbaka sarihul xiqaab wa innahu la gafurun rahim. Dafa am benn anecdote. Am na fan yi ku dem ci rajo bi te sol lu bula noonu. Xam nga kooku, bi ma nekkee ci tariixa yi, dama amoon sama benn taalibe bi ma nekkee ci tariixa yi, koo xam ne soxnaam kooku moo ko doon jàngal. Léegi nag kooku ginnaaw gi moom xamuma, mais xam na samay taalibe, comme ba ci ki nga xam ne moom mooy admin Nihma TV. Léegi Yàlla dogal, pour xam leen rek seen xeetu naafeq, en 2016 bi coow yooyu wéyee, dafa ñëw seet si ma. Mais xam naa boobu dafa foogoon ne man ay affaire tariixa yooyu laay maa moom laay bañ wala nang wala nang, te man lépp luy xaaj ci diine, man ci loolu laa doon wax. Waaye Junayd, lépp luy xaaj ci diine loolu laa doon wax. Moom nag mu foogoon ne affaire tariixa yi la. Léegi nag da doon wax ay wax naan ah man de Cheikh Mbacke mii xaw ma ko, Mais xam naa ay taalibe. Muy lim kooku nga xam ne ci moom la jàngee ak boroom këram, boroom këram jàngewul ci moom ak boroom këram. Am na keneen koo xam ne sama beneen taalibe bu sant Jabaay, koo xam ne ci jamono bi ma nekkee ci tarixa yi, moom it sama taalibe la woon, moom it xam na ko. Mu ne wax dëgg Yàlla, man xawma ko, waaye xam naa ay taalibeem, te taalibeem yi ma xam yépp ay jàmbaar lañ. Moom am na ci yoo xam ne du ci maslaa. Moom ci boppam moo ko doon seede de, moom moo ko doon seede. Mu ne man xaw ma ko, mais xam naa ay taalibeem, te taalibeem ñi nga xam ne xam naa leen ci, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, te am na loo xam ne duñ ko foowe. Te ak it ki nga xam ne moo nekk sax admin Nihma TV, ndax admin Nihma TV ñoom seen kër ak moom fii, moom seen kër ak moom fi muy jàngalee fi mu nekk ñoo jàkkaarloo, ñoo jàkkaarloo woon. Xaw ma ndax ba léegi quoi, ndax moom ba tey mu ngi fa wala loolu. Comme moom mii, Yàlla dogal bi en 2020, yéen a ngi fàttaliku am na lu xewoon ay Kolda, am na ay gars yu tabaxoon genre Kaaba noonu, doon di wër Kaaba, xaw ma di def yooyu. Ñu invité woon ko décembre 2020 Walfadjri, di ko laaj ci loolu. Fekk boobu juste ñun suñu daara ji comme internat bi boobu fekk na ñun ñoo ngi def publicité yi. Xam naa ñu gis nag maanaam benn bi ñuy annoncé ouverture bi, xam naa ñu gis comme classe bi ñu taxaw, macha Allah, xëy na rafetaay beeg yi ci aju yépp. Mu léegi ñu invité ko ci maam ci rajo, maam ci télé ba, mu dem toog, ñu koy laaj ci waa Kolda, muy wax ci ñun ba sosal ñu fa nag, kàcc fa ay kàcc yu rëy, naan dagal nañ ko laaj bu rëy, ñu tabax ko ba mu na boy. Te da doon kàcc nag, ah, te mag la te day kàcc, da doon kàcc. Yàlla dogal àpp ñu dem, ñu am droit de réponse, dem fa. Biñ demee ci télé ba, maanaam maam démentir li mu doon wax, wax fa ci émission bi sax ba léegi mu ngi ci internet bi. Ah, te am benn waay ja nekkoon ca, benn waay bu nekkoon ca seen ci sax ci plateau bi doon wax mel ni kii mer di wane ak nite di. Te moom it bi waajooju tamit bi émission bi jeexee après woo na ma téléphone, baalu àq, affaire yooyu quoi. Moom mii, waaw, ok, c'est ça, loolu yàgg na. Léegi nag moom mii, moom moo ñëw fan yi naan léegi après bi ñu demee, waa kay bi mu ñëwee waa ji naan est-ce que léegi ñeme nga affaire débat? May leen wax ma, wax ma Sénégal, Sénégal ak fu dul Sénégal ci bokkee, ku leen soob indi leen ko. L'essentiel, man benn condition la am, mooy lépp lu waay wax na joxe référence bi, wax fi ko Yàlla wax. May leen man loolu mooy sama condition. Lépp lu waay wax na indi référence, na indi preuve ci alxuraan. Waaye du ma toog naan nit Yàlla nee na, nga naan ma diw nee na, ndax diw moo ma wax ma football ko. Soo ma waxee diw, su ma neexee ma tudd ku ma neex, su ma neexee ma ne sama doom ji nee na, loo ci mën tous nga ci mënut. Est-ce que Yàlla dafa toppaloo sama doom jooju? Est-ce que Yàlla dafa ma toppaloo diw mi ngay wax? Diw moo ma indi ma football ko, parce que Yàlla toppaloowu ma loolu. Mais ki nga xam ne nag moom la soxnaam nekkoon ci moom, moom moo taxoon ma bëgg wax sànq bi may wax sama xel ci loolu la dem. Léegi bi mu demee ci télé ba naan ñooñu dañoo bëgg a génne yonent bi ci diine ji. Léegi ki nga xam ne soxnaam moo doon jàngee ci moom, fekk boobu nekk fi sax, dafa ma woo téléphone na ma kii est-ce que xel maa ngi ci moom? Mu ne ñoom ñooy def, mu ne ma ñoom ñoo yeewul, ñoom ñi bëgg a tàqale yonent bi ak alxuraan. Mu ne ma ñoom ñi bëgg a tàqale yonent bi ak alxuraan, ñoom ñoo am problème. Xam nga loolu ak ndof la réellement. Maa ak ndof rek mooy tax nit bëgg a tàqale yonent bi ak alxuraan. Te yow soo ne yonent, yonent, soo ne messager, mais lan moo ko tax a doon messager? Message bi mooy alxuraan. Léegi soo ne léegi yonent bi, soo waxee alxuraan ba nekkoon message am, waxoo ay waxam, kon yow waxu kan ngay wax? Moo tax su Yàlla waxee ne innahu la qawlu rasulin karim, da ngay xam ne ñii ay cancre lañ. Lii mooy vrai cancre, parce que yow waxoon nañ la leneen, doo xelaat, doo dara. Yow maam doo xelaat, doo yëngal sa xel mi. Yow lii lañ la waxoon, comme waxoon nañ la la rek, lu mën a xew yow da nga naan waaw, lii nangam, lii nangam.
Mais su message amul, fan la message di amee? Su message amul, fan la message di amee? Yow nga ne léegi nit suy wax message bi daa weddi message bi, alors que yow soo gëmul woon message bi, munoo gëm ne lii message la. Moo tax ma waxoon leen loolu, ma ne leen yonent bi alxuraan moo koy dëggal, du moom mooy dëggal alxuraan. Moo tax Yàlla li mu wax de: afalaa yatadabbaruuna alxuraana walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fihi ixtilaafan kathira. Maanaam pour léegi yonent bi, su ma nee yonent bi Yàlla yónniwu ko, kon li mu indi mënumaa gëm ne ci Yàlla la jóge. Yonent bi, su ma ne Yàlla yónniwu ko, li mu indi mënumaa gëm ne ci Yàlla la jóge. Li mu indi, su ma gëmee ne ci Yàlla la jóge, mooy tegtale ne man gëm naa ne moom Yàllaa ko yónni. Wax du ngeen xalaat tuuti, jëfandikoo seeni xel, vraiment réfléchir. Lii wax dëgg Yàlla, lii xale bu ndaw sax soo ko waxee mu xam ko, mu leer ci moom. Mais comme li meen daan wax, dañu leen indil diine joo xam ne maanaam, nu ma koy waxee, maanaam dañ koo njàmbaasa njàmbaasa njàmbaas ba nga xam ne sër ba lu ndaw la. Comme li ñuy wax ne maanaam le sunnisme de 60 à 80 % du alquran, donc de 40, c'est ça, de 60 à 80 %. Donc yéen de 40 à 20 % kese mooy alquran. Léegi mu mel ni ab sër buñ njàmbaas, léegi 60 à 80 % sër bi yëpp njàmbaas la. Léegi nit ñëw ne man doxuma ci njàmbaas, man ci sër bi laay taxaw. Ñooy la yow dangaa weddi njàmbaas gi, te yow waxuñ la nga taxaw ci njàmbaas, dañ laa wax nga taxaw ci sër bi. Taxawal ci sër bi, nga taxaw ci njàmbaas li. Ki ñëw taxaw ci sër bi, nga ne ko yow maam joxoo cër njàmbaas li. Njàmbaas du sama yoon, sama dañ maa wax taxaw ci njàmbaas. Loolu kay yëfu dof la. Non, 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 lii kay sooy waxee da ngay tooñ sax les enfants de 10 ans. Lii xale yu am di yow man fii nii, fii am na fi ay xale yoo xam ne bi ñuy ñoo xam seen papa yi ay muslim lañ, bi ñuy soog a ñëw fii ci daara ji, am na benn ustaas bu ñu amoon, mais su ñuy wax ak ustaas bi day mel ni xale ak mag. Dafa am loo xam du affaire ay cerveau de 10 ans, parce que loo xam loolu da ngay tooñ sa xale yi am cerveau de, da ngay tooñ sa xale yi am 10 ans. Xale yi am 10 ans, lii seen xel weesu na lii, rawatina fii jamono bi toll. Te yow xale, rawati xale yi nekk ci jeu vidéo yeeg nangam nangam, ah, ak ni jamono bi fii, yow fii jamono bi toll sax xale yi dépassé nañ lii. Non, lii kay non, lii kay lii xale yi am, non, lii weesu nañ lii, lii xale yi weesu nañ lii. Léegi jamono bi xale yi nekkatuñ foofu. Maanaam ñii li ñuy wax amul sens. Ça veut dire dafa amul benn sens, amul benn sens. Nee naa leen suñ demee ba ah, c'est ça. Mais bii day yëpp, parce que da ngay dem ba dootoo ràññee njàmbaas la ca boppam, dootoo xam njàmbaas, yow dootoo xam sër ba, sër ba nga dul xamati. Fi mu toll da ngay ñëw di leen wax li Yàlla wax sa ñuy mer. Loolu da ngay xam ne loolu problème la. Li am sens mooy un messager, message lañ ko jox, moo tax mu nekk messager. Soo bëggee dëppook li messager bi nekkoon, da ngay topp message ba. C'est aussi simple que ça. Ku bëgg a dëppook nii laa ko waxee woon. Kan mooy topp? En 2018 defoon naa ci benn vidéo bu gàtt. Message, c'est le Coran, c'est le Coran. Defoon naa ci benn vidéo bu gàtt di wax ne kan mooy topp yonent bi, di wax ne kan mooy roy yonent bi. Question boobu laa posé woon. Maa ngi leen kan mooy roy yonent bi? Ki topp la mu daan topp, kii topp la mu daan topp, wala kii topp wax yi ñu wax ne moo ko wax. Kan mooy topp, maa kan mooy roy yonent bi? Kii topp la mu daan topp, wala kii topp wax yi nga xam ne dañoo wax ne moo ko wax? Kan moo ci roy yonent bi ci ñaar ñi? Vraiment gars yi moom lii on avance, ah, parce que ñii vraiment demuñ fenn, ah, soo leen toppee dañuy tardé, demuñ fenn. Aca bismillah, on avance. Alhamdulillah. Léegi mu wax ne ah, c'est ça, c'est ça, Sidaat, se mettre là où il a mis les pieds. Foofu la mooy moom ci téere bi la sukkandiku woon daan wax, ci téere bi la daan sukkandiku daan jëf. Yow soo ko bëggee roy, ci loolu ngay nekk, mais doo dem nekk ci leneen ba pare naan man damaa gëm yonent bi, dama koy roy.
Alors que yow li ngay wax, ça n'a rien à voir la mu doon wax. Soo demee sax ci téere yooyu, da nga cay fekk wax yoo xam ne day ñëw di wax ay wax yu ñaaw ci yonent bi, ba pare nga jàpp ne lii ay waxam la, wala lii ci moom la jëm, wala lii ci, non, quand même gars yi, loolu c'est grave. Ah waaye loolu c'est grave, c'est grave. Allez, on avance. Bu ne wa huwa allazi ja'alakum xalaa'ifa al ardi, Yàlla mu ne moom moo leen def ngeen ni kuutaayal suuf. Wa rafaa baadakum fawqa baadin darajatin, mu yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñenn ñi, ngir lan? Li yabluwakum fii ma aataakum, li yabluwakum fii ma aataakum, ngir nattu leen ca la mu leen jox. Mu teg ci ne inna rabbaka, dëgg-dëgg sa boroom, sarihul xiqaab. Xiqaab mooy daan. Daan mooy comme peine bi lañ ko teg. Xiqaab, comme xam-xam baat yi, xiqaab, azab, am na même nakaal, am na nakaal. Xiqaab mooy daan, azab mooy mbugal, mais dafa am du mbugal mbugal rek, duma mooy duma, mooy duma, ay duma yu metti, duma yu màgg, moom la ñuy firee ñun mbugal. Nakaal moom mbugalum misaal la, loo xam ne dañ koy def ngir mu nekk misaal, nga xam ne dañ koy def un exemple. Waaw, kii mun a làpp làpp bay nañ ko, parce que même am na beneen wax boo xam ne yaakaar naa benn jour wax naa ko. Macha Allah, El Hadj Moussa, maa ngi lay nuyu lu baree bari, di nuyu njaboot gi aussi. Am na jamono bee ci ginnaaw, waaw kay, maa ngi ko doon wax sax ci benn live, su Yàlla wax ne azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda. Maa ngi leen doon wax foofu naan leen maam fajlidu, jëmmi baat ba day wane yar wa ñuy cawee nature bi. Jërëjëf. Maanaam jëmmi baat bi day wane ne la ñuy cawee der la, der. Waaye lu wax ne azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waxidin minhuma, na ngeen deral kenn ku ci ne ci ñoom ñaar 100 der. Loolu maanaam day wane maanaam li ñuy cawee nature bi, nature bi der lay nekk. Boobu nga xam ne moo nekk foofu ci suratu Nuur. Non, moom nekk fi, fee la nekk, moom nekkul Sénégal quoi. Kii tudd waay Crazy ñoom Adja Zera, merci beaucoup. Su léegi mu ne fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Loo mens dëgg la, maa ngi lay laajte démb aussi. Loolu nañ leen deral kenn ku ci ne ci ñoom ñaar 100 yar, maanaam kii tu 100 der. Nga xam ne foofu kenn ku ci ne day wane exactement maanaam nature, nga xam ne même baat ba rek, baat bi mooy wane nature li nga xam ne moom la ñeen ñi cawee. Si yéen a ngi dégg bu baax. Si fii suñ borom mu ne dëgg-dëgg sa borom ku gaaw ci daan la, te mu ne moom it wa innahu la gafurun rahim, te ca dëgg-dëgg moom it kuy jéggale la, kuy jagle yërmande la, kuy jéggale la, kuy jagle yërmande la. Léegi nag dafa am benn affaire bu am solo boo xam ne yéen ñi nekk ci live bi, même les sous-marins, ñëpp ñu ngi ci biir genre boobu. Waaw, genre boobu wala fouet, am na fouet yi tubaab bi daan yor, loolu tamit comme noonu quoi. Aaya bi maanaam gis ngeen dem bi may expliquer nit ki su la ab entreprise yebalee ci barab nga dem mission. Ñun Yàlla moo ñu fi indi mission, Yàlla moo ñu fi indi mission. Yàlla mi ñu indi mission, ñun ñi kenn ku ci ne missionnaire la. Kenn ku ci ne na xam ne moom ci boppam missionnaire la. Comme ñu wax ne ay kii mooy xalifaab Yàlla, kii mooy nangam, kii mooy nangam, non, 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 loolu ay caaxaan la. Surtout gars yi nekk fii di tappale nii. Ñun ñëpp nous sommes des missionnaires. Ñun ñëpp ay xalifa lañ ci kaw suuf. Ñun ñëpp nous sommes des missionnaires. Ñun ñëpp ay xalifa lañ ci kaw suuf. C'est là que foofu nag Lay nekkee lu intéressant. Ñun ñëpp ay missionnaire lañ, ñun ñëpp ay xalifa lañ ci kaw suuf. Non, ñëpp la Yàlla di wax, nit ñëpp ñoo ngi ci biir. Am na ñoo xam ne dañuy détourner seen mission, am na ñoo xam ne dañuy détourner seen mission, dañuy ñëw fii, seen mission ñu war ko vouer Yàlla, duñ ko vouer Yàlla, ñu vouer ko keneen wala vouer ko leneen lu dul Yàlla. Maanaam nous sommes tous en mission. Ñii dañuy ñëw seeni mission ñu jagleel ko Yàlla mi nga xam ne moom moo leen fi yebal te yem ca, moom mi nga xam ne moom moo leen fi indi te yem ca. Ñenn ñi, ils détournent, ñoom dañuy détourner leur mission, maam di ko jagleel ab mbindeef wala di ko jagleel leneen lu dul Yàlla. Loolu mooy li fi ne. Léegi nag Yàlla li mu wax dafa am solo, dane waaw fi ay nitu Yàlla, loolu ay dóor la. Maam ñi fi ay nitu Yàlla, ñooñu maam ñooñu ay imposteur lañ, loolu imposture la. Ay nitu Yàlla fii nitu Sococim amul yooyu, ay loolu imposture la quoi. Ay nitu Yàlla, loolu imposture, loolu ay caaxaan la. Yaa ngi gis bu baax kii Sidaat bàyyi, dañuy waxtaan loolu beneen yoon, danañ ci ñëw. Loolu ñëw nañ ci sax ay yoon, mais dañuy waxtaan tey. Maa damay bañ comme ñuy divertir quoi. Léegi xool leen, ñun ñëpp nous sommes des missionnaires, ku yëg ak ku yëgul, ku xam ak ku xamul. Te bàyyi leen xel ne Yàlla ci Alquran, surat 17 verset 36, rawatina ci ñi gëm, da leen wax ne leen bu leen topp nit ci boppam moo mel noonu. Nit warul topp lu mu amul xam-xam. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, bul topp loo xam ne amoo ci xam-xam. Ndax lan? Ak dégg ak gis ak xel, lii yëpp dañ la koy laaj. Inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Te lii la Yàlla wax fi 17 36, dafa am lu mu la njëkk a wax. 16 78, suratu Naxli ay 78, mu ne: wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an wa jaala lakum alsamaa wal absaara wal afidata laallakum tashkurun. Yàlla mu ne moom moo leen noonu kii la, surat 16, pas 15 Lamine, surat 16, 16 78, mooy suratu Naxli. Mu ne: wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an wa jaala lakum alsamaa wal absaara wal afidata laallakum tashkurun. Mu ne Yàlla moo leen génnee ci seen biiru yaay te fekk boobu xamu leen dara, mu defal leen ak dégg, defal leen ak gis, defal leen am xel, lu ñuy wax intellect. Mu ne kon mën na am di ngeen delloo njukkal, mën na am di ngeen reconnaissant. Kan moo la fi indi? Kan moo la génne ci sa biiru yaay te fekk boobu xamoon dara? Lu mu wax? Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum. Yàlla moo la génne ci sa biiru yaay. Ñi naan ay sëñ diw, sëñ diw, ban sëriñ moo la génnee sa biiru yaay? Ban sëriñ moo la joxub dégg? Ban sëriñ moo la joxub gis? Ban sëriñ moo la jox intellect? Amu ci kenn ci ñoom. Inna alladina tad'uuna min dunillahi lan yaxluqu zubaaban walaw ijtamahu lahu wa in yaslubhumu zubaabu shay'an la yastanqizuhu minhu da'fa taalibu wal matlub. Ban sëriñ moo leen génnee ci seen biiru yaay? Ban ustaas moo leen génnee ci seen biiru yaay? Ban imaam moo leen génnee ci seen biiru yaay? Kan la ci? Du kenn ci ñoom. Kan moo leen jox ak dégg? Kan moo leen jox ak gis? Ak dégg mooy lui. Yàlla waxul organe, sens bi la wax, lui. Yàlla moo la jox l'organe, moo la jox sens bi, lui. Ban sëriñ moo leen jox ouïe? Kan la ci? Kan moo joxe ouïe ak dégg? Ku ko joxe? La vue, waxul les yeux, la vue. Kan mooy joxe la vue? Kan la ci ñoom? Ban ustaas, ban ustaas, ban sëriñ la, ban xalifa la, ban imaam la? Kan la? Kan ci ñoom moo la jox intellect?
Kan ci ñoom moo la jox intellect? Kan la ci ñoom? Kan moo la defal lii? Kenn kee la ko defal, muy Yàlla. Mu ne kon mën na am di ngeen delloo njukkal, mën na am di ngeen reconnaissant. Waaye léegi ki la defal lii, soo reconnaissant wul ci moom, yow ci kan ngay reconnaissant yow? Léegi nag moom mi la defal lii yépp ba pare na la nag léegi ci 17:36 bul topp loo amul xam-xam, ndax lay tax nga war a mën a am xam-xam mais outil yi nga soxla pour mën a xam, pour mën a am xam-xam, moom jox na la ko. Moo tax mooy la wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun, bul topp loo xam ne amoo ci xam-xam. Ndax lan? Mu ne inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Ndax mu ne la ak dégg ak gis ak intellect, mu ne yii yëpp dañ la koy laaj, ndax dala koo jox ba noppi nga war koo jëriñoo, te ci loolu ngay mën a jëlee xam-xam. Le chemin est déjà montré par Allah. Sida si yaa ngi dégg bu baax, ci loolu ngay jëlee xam-xam. Yàlla mi la defal loolu indi la fi, moo ne nag moom moo ñu def ñu nekk kuutaayul suuf. Te bu leen fàtte ne moom moo wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni, binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu servir ma, lu dul ngir ñu liggéeyal ma. Kon dañoo indi fii ngir ñu servir ko. Waaye déglu leen pour ngeen gis par rapport ak 665, dañu fee indi ngir ñu liggéeyal ko. Kon loolu lañu fi indee. Mu ne nag moom moo ñu def, moom moo ñu def ñu nekk kuutaayul suuf, moo ñu fi indi kon pour ñu liggéeyal ko fii ci suuf si. Waaye bi ñu fi indee dafa am lu mu def, dafa yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi. Wa huwa alladi jaalakum xalaa'ifa al ardi wa rafaa baadakum fawqa baadin darajatin. Dafa yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi. Est-ce que Yàlla dafa yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi ngir ñooñu di jëriñoo ñeneen ñi? Bàyyi leen xel li am solo ci dundu nit ki, loo xam ne su ko xamee, perception bi mu am ci àdduna, perception bi mu amoon ci dundam, lépp mën naa soppeeku. Bàyyi leen xel, dañu fay indi ngir ñu liggéeyal ko. Mu yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi. Ndax léegi yow su la Yàlla joxee xam-xam, est-ce que dalaa jox xam-xam ngir nga ciy not nit ñi? Est-ce que dalaa jox xam-xam ngir nga ciy dund ci kaw nit ñi? Yaa ngi dégg? Su la Yàlla joxee alal, est-ce que dalaa jox alal ngir nga jàppee ñeneen ñi jaam? Su la Yàlla joxee pouvoir, est-ce que Yàlla dalaa jox pouvoir ngir ngay jaay doole nit ñi? Su la Yàlla joxee doole, est-ce que Yàlla dala jox doole ngir nga ci napp nit ñi, di leen ci not? Déglu leen pour ngeen xam, Yàlla dañu fay indi pour ñu liggéeyal ko. Mu yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi. Nañ delluwaat ci chantier bi. Day am chef de chantier, des fois mu am maître maçon, électricité bi mu am koo xam ne moo say chef, leneen ak leneen ak leneen, leen lu ci ne am koo xam ne moo fay chef, am ñoo xam ne moom moo leen chefé. Waaye ñoom ñépp lan moo war a nekk seen yitte? Lii tax ba chantier bi mel ni mu war a mel, lii tax ba chantier bi ñu mën ko mener à bien, loolu moo war a doon seen yitte. Lii nag nit ñu bari xamuñ ko, parce que yii duñ leen ko wax. Lii mooy yuqu islam. Bàyyi leen xel, lii tax ñu mën a dund ci kaw suuf, dund ku normal, lii la. Comme Adja Zane li mu wax, dina am architecte, dina am lenn lu ci ne, am koo xam ne moom mooy jiite ci mbir yi, lenn lu ci ne, kenn ku ci ne am na rôle am. Dafa am ñoo xam ne da leen jox responsabilité bu ëpp ñu jiite ab groupe, wala mu jox leen responsabilité bu ëpp ci kaw ñeneen ñoo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk métier ci benn corps de métier. Corps de métier bu ci ne am koo xam ne moom moo ca féetee kaw ca ñooña. Ndax moom féete ga mu féete kaw, dafa féete kaw ngir léegi mu war a wan nit ñi ne leen non, man maa féete kaw, wala man maay lii, wala léegi jéem leen a not, wala jéem leen a nappaaje ngir moom di leen jëriñoo. Est-ce que loolu la? Déglu leen li Yàlla wax.
Li may wax ni nag, s'il vous plaît, wax dëgg Yàlla, li ma ñor la, te li may wax nii lu war a ñor képp, bépp nit bi dox ci kaw suuf, ndax lii lu ko mën a jëriñ ci dundam la moom. Bàyyi leen xel bu baax. Yàlla mu ne moom moo leen def kuutaayul suuf, mu yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi. Ngir lan moo tax mu def ko? Ngir nattu leen ca la mu leen jox. Gisee Yàlla lim la jox noonu, day xool noo cay doxe, ndax yow yaa ngi koy def ci lii tax sànc bi jëm kanam, wala yow yaa ngi koy def ci sa bopp, jàpp ne lii yow yaa ko yeyoo, yow yaa ko moom, ñii dañ ma war a topp, man duma seen morom, sama liggéeyu ndey, nangam nangam, xeet yooyu yi ngeen dégg Sénégal. Bàyyi leen xel de, bàyyi leen xel bu baax a baax a baax a baax. Muy wax ne Yàlla séddalewul noflaay, ay responsabilité lay séddale. Yàlla séddalewul noflaay, responsabilité lay séddale. Yàlla xam na ne su ñépp xamoon fi ñu féete, li tax Yàlla féetale leen fa, ñi leen wër ñëpp dañuy am jàmm. Ñoom dañuy am jàmm, ñi leen wër am jàmm. Ñoom suñ ko xamee, ñi leen wër xam ko, ñoom dañuy am jàmm, ñi leen wër dañuy am jàmm. Yàlla séddalewul noflaay, ay responsabilité lay séddale. Bu jàpp ne soo amee alal, nit ñi danga leen war a jaay loolu. Non, non, non. Soo yoree pouvoir, non, non, non. Soo yoree xam-xam, non, non. Soo yoree doole, non, non. Du loolu, du foofu. Yàlla moo yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi, comme ni ñu koy gisee ci chantier bi. Yow léegi, gars yi suñ liggéeyee ba wàcc, yow yaa leen di fay ci chantier bi. Léegi journée 5000 la. Gars yi ñoom xamuñ journée ñaata la, waaye yow ki lay jox nee na la journée 5000 ngay fay. Exemple lay joxe. Nga ne non, comme gars yi xamuñ li xew, naa fay journée 4500, naa fay journée 4500. Kenn ku ci ne nga lekk ab 500 am. Loolu nga def noonu suicide la, moom suicide ñoo bokk àtte. Surat 4 verset 29: yaa ayyuha alladina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima wa man yafal dhalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi naara wa kaana dhalika ala Allahi yasira. Li nga def noonu ak suicide ñooyam àtte ci Yàlla. Dangaa lekk alalu nit ñi ci neen. Yow jox nañ la, nga la fayal. Ñi ngay fay xamuñ li ñu war a fay, mais yow xam nga li nga war a fay, nga ne naa ko wàññi, loolu garaawul, duñ ko xam. Yàlla moom xam na ko, moom mi la jox. Moom xam na ko. Te lan la la wax ci lim lay jox? Xoolal lim lay jox, lim la ci wax. Dana la wa fi amwalihim haqqun lissaili wal mahrum. Non, même s'ils sont satisfaits, seen àq la, danga leen ko war a jox. Yàlla nee na ci seen alal dafa am àq joo xam ne ngir ñii laaj la ak ñi ñu xañ. Àq la ci ñoom. Li def naa ci vidéo 2017, vidéo 14. May leen Yàlla mënoon na laa nattu ba da ngeen xool, des fois nit ñi mën nga ko bàyyi xel. Gis nit ñi souvent soo yorul duñ la laaj, soo yoree la ñuy laaj. Dama naan leen dañuy jël si liñ moom. May leen par exemple, Yàlla mënoon na laa nattu ngay dem di wëri ñi nga war a jox. Comprendre leen ko dans ce sens. Waxuma nag ku ñàkk xel di abuser, non, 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 non. Waxuma ku ñàkk xel di abuser. Yàlla mën na loon na leen nattu ngeen dem di wëri ñi ngeen war a jox, waaye des fois da ngay gis ne ñi ngeen war a jox ñoom ñooy jël si seen bopp. Nga xam ne li ñu moom ca la nga yor moom la ñuy jël si. Wa fi amwalihim haqqun lissaili wal mahrum. Ci seen alal dafa am àq joo xam ne ngir ñii laaj la ak ñi ñu xañ. Dinañ gis bu baax. Waaye domaine boo mën a nekk, su dee xam-xam, su dee kàttan, su dee pouvoir, su dee lu mu mën a doon, Yàlla lam la ca jox. May wax ne comme ni doon naa ko wax ca booba, Yàlla kenn ku ci ne xam na lu la doy. Kum jox lu ëpp dalaa séddale loolu. Même soo ngeen xoolee azaka, su fekkoon ne nit ki bis bu set dafa am looy am, loolu ngay am da nga cey génne lu mën a ñàkk ci yow te du la lor, lu mën a ñàkk ci yow te du la lor.
Yàlla kenn ku ci ne xam na lu la doy. Ku mu jox lu ëpp rek dalaa séddale loo. Ku mu jox lu ëpp rek dalaa séddale loo. Mais nit ñi ne xamuñ loolu lu ci bari. Léegi nag mu ne moom dafa yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi ngir nattu leen ci li mu leen jox, di xool ni ngeen cay doxe. Moom laa doon wax keroog ci surat 67, muy suratu Mulk bi wax ne tabaaraka allazi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in xadir. Lu mu ca teg? Allazi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakumu ayyukumu ahsanu amala. Nga xam ne moom moo bind dee, bind dund, ngir nattu leen di xool ana kan ci yéen moo gën a rafeti jëf. Yàlla nag mu ne moo yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi ngir nattu leen ci lu mu leen jox. La mu la jox nag, soo ca defee, soo ca doxee nu wuuteeg na nga ca war a doxee, na la leer nga xam. Xoolal jeexitu aaya bi, macha Allah, bokk na ci mbir yi nga xam ñoo njëkk a leer ci man. Jeexitu aaya bi, Yàlla da koo séddale. Day yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi ngir nattu leen ci lu mu leen jox. Li nga ca war a doxee, soo ko ca doxeewul, yow su boobaa di nga xam ne sa borom moom sareexul xiqaab la, moom ku gaaw ci ay daan la. Waaye soo ko defee na nga ko war a defee, da nga fekk moom mu nekk xafuur, da nga fekk moom mu nekk rahim, di nga fekk moom mu nekk kuy jéggale, di nga fekk moom mu nekk kuy jagle yërmande. Gis ngeen lii nag, kenn ku ci ne laay bu démb ak tey, kenn ku ci ne na jël taawam, bàyyi xel, seetantal ko, surtout parti yi, di nga xam lu bare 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 bare. Waaw, mais sant Yàlla, comme waxtu julli jot na, ñu ngi 19h20. Maa ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di kontaan bu baax ci teewaay bi. Di non dog jotagul MFD. MFD soo dogee heure bi da ngaa xiifal, wooroo, da nga doon xiifal. Non, non, Adja Zeynab, 2 minutes mënul nekk, waxtu julli jot na. Adja Zeynab, mënul nekk, nañ bàyyi noonu ba beneen yoon. Adja Zeynab, soo defee, non, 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 mënul nekk, mënul nekk, damay bañ mu jàll quoi, parce que damay nekkaat su boobaa di tàggoo. Waa ba suba incha Allah, damay nekkaat di tàggoo rek quoi. Mais macha Allah, Xaadim Seck, yéen ñëpp ah, maa ngi leen di jaajëfal, di leen sant bu baax. Ah si, am na lu ma ci xam, am na lu ma xam ci leneen lu dul loolu, mais nag defuma ko sama spécialité quoi, loolu. Du yéen a ngi dégg.
Macha Allah, Cheikh bi am na solo de.
Macha Allah, sant Yàlla, kontaan nañ, ñu ngi rafetlu lépp. Kon ñu def noonu incha Allah.
Jërëjëf.
Ba suba kon, macha Allah, jërë ngeen jëf. Suba C'est ça, ndogu 19h52.
Jaajëf gars yi doon seetaan.
Macha Allah, Mohamed Ndiaye, maa ngi leen di jaajëfal, yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëfal. Kon ñu def noonu incha Allah, jërë ngeen jëf. Di nuyu waa Mauritanie ak waa ñëpp nag incha Allah, waa fépp rek incha Allah.